Ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp, di ziyaare jullit yépp, di baal ñépp ak di baalu ñépp ak di jël ci nuyoo bi ak ziyaar bi di ko jaarale ci Serigne Fallou Imam. Tey nag ñoo ngi fii ci Pontevico ci teewaayu présidente Soxna Ndiémé Thiam, Soxna Anta Babou ak Soxna Ndey Seeni ci sama wet. Ñu nekk fii di waajal 8 juin, incha Allah, bésub Seexul Xadim boobu nga xam ne lu dul moom ñoruñu. Ñu baaxoo woon di ko def nag chaque le 25 avril, dañuy def waajal 8 juin, mu tombe ak koor gi. Ñu nekk fii di waajal, préparer ndogu. Ñi nga xam ne préparé nañ fi ndogu yu mucc ayib, lépp la nga xam ne bernde la rek, su ko doomu aadama gisee xolam sedd, maanaam ci jëfin ga ak taaral gi ca la ñu nekk. Waaye loolu yépp bu amee, dafa am ñi tax, ñi nga xam ne dañu bàyyi seen ay kër une semaine di daw ci mercato yi, di dem ci kër yi, di waxtaan, di réunion guddi bëccëg, xàmmeewuñu ndax dañu woor. Lépp gëm sañ Soxna Jaara, bëgg Sëriñ Touba rek moo ko waral. Loolu nag ñi koy def, ku leen seen da nga leen xàmmee, ndax li ñuy wax ne kuy liggéeyal Sëriñ Touba, boo ko xoolee rek ci xar kanam bi nga koy xàmmee. Waaye boo leen xoolee ak seeni déguisement, ñu laxasaayu, bëgguñu mbubb bu baax, bëgguñu dàll bu baax, xooluñu ceen gu gudd, waaye dañoo xam ne liggéeyal Sëñ Touba rek moom mooy dëgg. Ku ko Yàlla mën loo nag nga di ko def, Sëñ Touba rek lay fay. Loolu yépp nag ñoom ñu ànd ko ak seen njiit muy secrétaire général à l'organisation, Soxna Mati Fall. Ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm. Naam, sant gi gërëm gi jaru ko, ndax Sëñ Touba ngay liggéeyal te xam nga ni moom ngay liggéeyal. Mu ànd ceeg Soxna Dior Bey, macha Allah, ci décoration bi. Moom it ñu koy jaajëfal, di ko ñaanal. Liggéey bi rafet na, ànd na ak jàmm. Li gën a neex di liggéey, di reetaan, nit ñi di la gis, ndax xam nga ni ku xiif moom boo koy xool di ko reetaan da ngay dalal xelam. Soxna Nday Màggan, macha Allah, mu déménager ca biti, defar ko ba mu taaru lool. Boo ko séenee sa xel bi yëpp Touba ngay dem. Donc ñu ngi leen di jaajëfal ak suñu doomu bopp ji, Soxna Rama, moom tamit macha Allah. Liñ naan bu ñu demee ba mënatuñu rek gestu gis suñu doom yi, da ngeen ñuy yokk force. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen jaajëfal, di wax ne Yàlla na Soxna Jaara fay, Yàlla nañu yegg ci 8 juin ak jàmm ak salaam, kenn bañ a manqué, kenn bañ dara bañ ko dal, ba niñ ko yéenee defee ñu defee ko, ndax wax dëgg Yàlla waajal gi moom macha Allah am na solo. Ñu jox kàddu gi waa secrétaire. Waa baax na, waa jërëjëf. Bismillah, la présidente.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Man la Soxna Ndiémé Thiam mu Sëñ Fàllu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke na fi yàgg lool. Mbàkke yàlla na fi yàgg mook axlu Mbàkke gi yépp yàgg, ñun ñu yàgg feek moom. Ñuy ñaan di taas ñaanal it Sëñ Murtada mi nga xam ne Mbàkke lii lépp mooma fa mu nekk, yàlla na Firdawsi doon këram. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di wax ni comme di jaajëfal secrétaire général. Wax dëgg Yàlla, li nu waroon wax yëpp wax na ko. Di jaajëfal it waa organisation, comme ni ko secrétaire waxee rek, Soxna Mati ak ñi ma àndal ñëpp. Wax dëgg Yàlla, lii lépp ñoom ñoo ko fi def. Teraanga ji ngeen di gis yëpp, daw def lépp. Wax dëgg Yàlla, ñun duñ def lu dul sant ngërëm, boole leen ak Soxna Jaara. Yàlla na leen Soxna Jaara fay képp fépp ku fi nekk fii taxaw fi. Di nuyu Ndey Seyni nga xam ne moom moo doonoon secrétaire à l'organisation, moom it ñëw ànd ak xale yi, bokk ak ñoom liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant, ñoom Joor Bey, ñoom Ndey Màgget ak sunu doom jee, comme ni ko Soxna Kiné waxe daal. Kontaan daal la ñu def si bés bi, wax dëgg Yàlla, ndax fi mu ne moom ñun suñu kàddu dunoo wax a wax a wax ba mënatunoo wax. Léegi nag li si des mooy bàyyi leen nag Yàlla ñu tubeeg Serigne Touba mi tax ngeen di liggéey ak Soxna Jaara, te Yàlla yóbbu ñu, Yàlla bu fi kenn manqué, Yàlla na nu fekkee ñun ñëpp ba nu def le 8 juin, di ko fi def, di ko fi def ba suñu doom jël relève yi si barke Cheikhul Khadim, barke sunu maam Soxna Jaara. Jërëjëfati.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi.
Di ñëw nag, wax dëgg Yàlla, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Macha Allah, macha Allah, lii wax dëgg Yàlla Serigne Touba rek a tax ñu mën koo am. Di jaajëfal Cheikh Mourtala Mbacke, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, ndaxte wax dëgg Yàlla lii lépp suñu ko amee Cheikh Mourtada la. Suñu demee ba ñemee ci dëkk bi, leen lu ne ñu ko fiy def, Cheikh Mourtada la. Kër gi tey Cheikh Mourtada la. Kon di ko ñaanal suñu borom rek fa mu tëdd, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Bis bii nag, bis muy bisu Cheikh Ahmad Bamba bi nga xamante ne mooy le 8 juin, Cheikh Mourtala ci jamonoom lañ ko doon def, di ko def nag. Waaye balaa le 8 juin ñëw, ñuy def wàccaay bi. Wàccaay bi nag mooy tey jii ñu tudde ko Cheikh Mourtada, ndax mooy borom. Tey jii gis ngeen lii fii dafa tombeek weeru koor wi. Gis ngeen organisation, macha Allah, soxna Mati Fall ñu ngi nii, moo jiite organisation, moom ñoom soxna Dior Bey, ñoom ñëpp ñu ngi nii, ak soxna Ndeye Maguette, su ma limee damay jum sax nag, ak soxna Ndeye Séni, ñoom ñëpp ñu ngi toog. Secrétaire général soxna Jaara baa ngi nii toog, présidente daayira soxna Jaara baa ngi nii toog moom tamit. Di jaajëfal soxna Ami Samb nag, di ko wax ne ko daal xalem yaa ngi nii toog. Wax dëgg Yàlla daal, ci yoon wi ñu leen teg daal ñoo nga ca. Ma ne ko yoon wi ñu leen teg daal ñoo nga ca. Lii nag jamee si Ahmad Bamba bi ñoo ànd ak daayira soxna Jaara di ko def. Di ñaan suñu borom nag Yàlla bàyyi ñu fi lool ba suñuy doom jël ay relevé di ko liggéey. Wax dëgg Yàlla, ñun Sëñ Tuubaa rek lañ am, Sëñ Tuubaa ak soxna Jaara rek lañ am. Macha Allah, yéen organisation, wax dëgg Yàlla, li ngeen war a def yëpp def ngeen ko, taaral ngeen yëf yëpp, wax dëgg Yàlla, comme ni ko soxna ki ne waxee. Jërë ngeen jëf. Soxna Astu nag Mbàkke Balla, danga maa waxoon ne ma su ma ñëwee naa la oo jox la pasta. Wax dëgg Yàlla, jëwriñ yaa ngi nii toog, Mbàkke Balla, dinaa la oo léegi nag. Kontaan nañ lool, sa dongo yaa ngi nii daal.
Macha Allah, comme na fee fi ne fas yéenee tege fee rek, moom la ñuy tege fii. Fii tamit gis ngeen ko, pour bernde yi la ñuy fas yéene sunu gan yeeg mbokk taalibe yi rek ñu ñëw rek, ñu ñëw ngi jëmmi Serigne Touba. Kon daal bis bi daal lii la, macha Allah, si weeru koor gi ñu fas yéenee dogal jullitu Yàlla yi. Kon nag macha Allah, amuñu lu ñu wax ndax xol bu sedd, sunu xol dafa sedd trop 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 trop, wax fa dëgg Yàlla, ndaxte mi ngi noonu, ndaxte àdduna moom dañ ni jaamu Yàlla la. Ñi naan jërëjëf Serigne Touba, jaarama maam Cheikh Fall dabe ndab. Kon nag tey bu ñuy ñëw di def teraanga yi, dañuy xam ne rek li fi mag ñi bàyyi woon rek mooy lii, teraanga Sénégal. Kon bu ñuy def teraanga ji rek lii la, weeru koor, wax dëgg Yàlla, dog jot ñu dogal jullitu Yàlla yi, ñu war ko santewaat Yàlla bu baax a baax. Kon lépp luñ ci def rek dañ ci def suñu asaka yéene, waaye bu nu sañoon def lu gën a romb li, ndaxte naka waa Touba di defe te fii mooy sunu Touba. Kon Touba daal mu ngi nii, waaw, fii daal mooy sunu Touba daal. Nañ koy defee sa jumaay Touba daal. Toujours dañ naan rek dañ koy fas yéenee mottali fépp rek, ndaxte Touba daal la. Kon nag soxna Astou Mbacke Balla, ñu ngi lay xaar rek bu soobee Yàlla si sa bisu maam bi. Tey ñu ngi nii, tey si bisu Cheikh Mourtada bi, waajal bi. Kon lépp luñ fi jàng si alxuraanu karim la, jàng si xasida, Yàlla na fekk.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.